Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jërëm ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ santaal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, niñ koy baaxu jëte fajaru dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunoosi Sunna. Min Kunoosi Sunna ay jataay la yoo xam ne denc ba yonente ba dencaloon saxaaba yi, saxaaba yi dencal ko taabi'uuna yi, taabi'uuna yi dencal ko asalafu saalix, asalafu saalix dencal ko xeet wi, xeet wi di ko jëfandikoo ba yemal xiyaam. Min Kunoosi Sunna ci jataay yooyu la jëm. Léeg-léeg mu dem ca trésor ba jël ca dara jox xeet wi. Xam ngeen ne bind bii nu mujj ñu ngi nekkoon ci nu ñuy tukkee, nu ñuy tukkee. Alayhi salaatu salaam di nu jàngal nu ñuy tukkee. Mu bokk ca tukki, sopp nañu ku ko man muy dem alxemes, sopp nañu ku ko man muy xëy, muy xëy ak ci aju yépp. Jàngoon nañ ci bind bi, sopp nañu kuy tukki wut kum àndal. Bu ñu matee ñett ñu jiital kenn, di ko topp ci bu waxee, di ko topp ci bu jëfee, di ko topp ci tus tere mbaa mu digle. Jàngoon nañ ci bind bi, tukki dafa am wàcc, noppalu, fanaan, nelaw, yu yépp bëgg nañ ko cib tukki. Bëgg nañu it ku am yërmande ci lim war, bu dee fas mbaam mbaam mbaa gëléem ba baa muy doon oto, bëgg nañ ko ci, te bañ a xeeb escale yeeg noppalu yi. Bëgg nañu kuy tukki it mu bàyyi xel lim war, maslaxa bi ne ci moom. Bu dee bàyyi may, bu xiifee na lekk, bu maree na naan, bu bëggee noppalu noppalu. Bu dee oto it, xam ngeen ne moteur bu départ Dakar di wëndeelu ba Ndar, jógewaat Ndar wëndeelu ba Dakar, moteur bu noppalu ci diggante bi moo ko gën. Sopp nañu it bu fekkee nit ki day tukki, mën naa nekk mu waru fas waral ca keneen, mbaam war mbaam waral ca keneen, su fekkee mbaam ma mbaa fas wa àttan na loolu. Bu dee ci oto it noonu la. Bu ne bu fekkee fas wa ak mbaam ma àttan na loolu, da nga ciy dégg ne surcharge baaxut. Waaw, da nga ciy dégg ne surcharge baaxut. Iza kaanat tutiqu dalika, bu ko yonent bi waxee, mbaam mi ngay waral keneen ngeen war ci yéen ñaar, wala fas wi ngay waral keneen ngeen war ci yéen ñaar, day fekk fas wi mbaam mi man ko. Bu fekkee fas wi wala mbaam mi mënu ko, li nga def moo tudd surcharge. Waaw, lu am solo la. Surcharge mooy ku chargé lu ëpp lam sañ a chargé. Waaw, danay faral di jur jëye. Ndekk yonent bi jàngaloon na ko bu yàgg, alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko dégg. Waaw, koo ci xam ne it Gàttañ lu nga ba àqi li nga war jotu ca, góorgóorlul bam cay jot. Loolu Abu Hurayrata mas na koo nettali. Waaw, mas na koo nettali. Mu ne alayhi salaatu salaam daa masa wax ak ñoom. Wax ja moo ne ci àdduna ba agsi ci nun. Waaw, ndax Yàlla tabaaraka taala ni mu def alayhi salaatu wasalaam, mu ganee àdduna Màkka, toxoo fa ñëw Madina, tëdd ca jàkkaam ja, nga xam ne yonent yi 100,000 ak 20,000 ak 4000 ñiñ ci xam fi ñu leen denc bariwut. Moom nag kenn du ko werante. Mu tax njàngaleem mi àdduna ko soxla, mu tax sunu borom sàmmal ñu yéppam. Dafa daan wax ne isaa saafartum fil xisb fa aatu al ibil xaqaha min al ard wala xadaha min al ard, wa isaa saafartum fil jadb fa asrahu alayha sayr wa baadiru biha aw kama xaala alayhi salaatu salaam. Daf daan wax ne bu ngeen di tukki jamonoy naataange, comme heure bii ku ko doon tukki jóge Dakar jëm ci Maxa Mbaakol, àll bi am na ñax, am na garab yu naat. Ñax mooma garab yu naat ya bul ko xañ li nga war, bul ko xañ li nga war. Ñax ma garab yu naat ya bul ko xañ li nga war. Soo ko munta bàyyi mu cay lekkit, gubal yóbbaale. Soo munta bàyyi gëléem gi wala fas wi wala mbaam mi muy lekk, gubal yóbbaale. Su fekkee du jamonoy nawet ak naataange, ne na bu ngeen di tukki bu leen taxawaalu. Waaw, gaawantu leen ndax li ngeen war noppalu bu demee jot ci ab wuddam. Su ngeen tukkee ba war a noppalu nag, moytu leen aw yoon. Maanaam tukki ba mu yàgg nga bëgg a tekki la nga war, mu ne moytul aw yoon. Loolu asbax naa mbeng, yal na ko Yàlla yokk wér, nun la tudd. Asbax naa kero bi sunu yonent bi waxee lii, fajtani bu tariq, dañ ciy jànge ne kuy dawal oto it kon ba oto ba paan mbaa mu nekk ci bëgg a paan mbaa ngay taxaw, fajtani bu tariq, wàcc leen yoon wi. Allahu akbar, wàcc leen yoon wi, sori leen yoon wi. Ku la dàq dawal mooy koo xam ne buy droite benn roue du laal tali bi. Ku sa ñeenti roue yépp laal tali bi, àdduna tukki na. Ku ñaar ya laal rafetut. Waaw, sunu safoor ba Lamine Diop rahmatullahi alayhi, ci soo ma saana dugg ci oto bi jëm Ndar mbaa nga jóge ca jëm Dakar, mu war a taxaw bu droite benn roue du laal tali bi. Waaw, moom loolu daan def. Kon alayhi salaatu salaam mi ngi jàngale lii. Waaw, wa ida arrastum fajtanibu tariq. Su guddee bu ngeen di tekki, wàcc leen yoon wi. Bu dee ci oto mooy wàcc leen tali bi, mooy kaaraange yoon. Wàccal tali bi ba ru yëpp wàcc. Ndax fa innaha turuqu dawaab wa mawal hawaam bil layl. Waaw, ndax su guddee ndegment yeeg bàyyi ma yeeg jaan yeeg jiit yi ci yoon yi lañuy dox ndax moo leer. Su boobaa boo ko dëppaleeg jamonoy tey mooy oto yaa ngi romb, bu fekkee droite woo wala wane woo luy wax ne oto bi dafa paan, léegi tey oto dal ci sa kaw. Waaw, léegi tey oto dal ci sa kaw, benn nga loru, mbaa ña nga àndal loru, mbaa ña ca oto bee ñoom loru. Jàngale mii day mbokk yi, Bu mokkoon ba noppi ñu di ko pratiquer, maanaam di ko jëfe, am na yu baree baree bari ndekete mën nañ ca mucc. Ndax njàngale mu leer la, alayhi salaatu wassalaam. Démb ak tey, bu subaa noonu lay leere. Démb ak tey, bu subaa noonu lay leere. Ndax fajtani bu tariq moom ñépp a ko war a dégg. Yoon wi danga ko bokk ki nit, sa oto bokk ko ki oto. Bu jàdd jotee waccee leen yoon wa, yow comme dematoo, bàyyi leen ñoom ñay dem ñu dem. Waaw, ay camion ba paan na, ma ngi ca digg tëli ba, ëpp naa def de. La ca tege it, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu kaaraange googu war nañu fu oto teggee tànkam ndax daa paan rek, balaa am 10 minutes ñu ñëw yëkkatee ko fa mu nekk, toxale ko fa. Waaye léegi nga romb oto bu paan ci barab lu mat 3 fan jàpp 4 te du toxoo fa mu nekk, ñu bàyyi ko fa rek. Loolu tam danger la bu doy waar, bu jara moytu ci mbir yi. Maa ngi ci min kunuusi sunna, ñu ko defee dimanche bu nekk. Maa ngi ci nan la ñuy tukkee, maa ngi ci kuy tukki da nga yërëm li nga war. Am na beneen saxaaba bu ñuy wax Abu Xataada. Am na beneen saxaaba bu ñuy wax Abu Xataada, dafa wax ne alayhi salaatu salaam nii la daan tukkee, nii la daan tukkee. Ñu ne waaw. Mu ne bu tukkiwaan war a noppalu ci guddi gi, day lallu dara tëdd ca wetug ndeyjooram. Waaw, tëdd ca wetug ndeyjooram. Bu fekkee ñi ngi bëgg a noddu suba, noddu suba, mu daldi samp ay loxoom, fa boppam teg ci ay mbaggam. Waaw, ndax nelaw yi foofu boroom xam-xam yi nee nañ boo nelawee nelaw yi tëdd rek, waxtu fajar mën na laa faat. Boo nelawee nelaw yi toog nag, waxtu fajar mën na laa ñàkk faat. Waaw, Anas it nee na seetlu na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daan wax ne aleykum bi dulja fa inna al arda tutwa bil layli. Mu ne tukkib guddi, waaw, bàyyi leen ci xel. Mu ne ndaxte suuf si day mel ni dañ ko lem ci guddi gi. Waaw, suuf si dañ koy lem ci guddi gi. Waaw, xam nga dawub guddi ñaari du bari embouteillage. Dawub guddi ñaari du bari embouteillage. Bu dee oto bi ruu yi du tàng. Waaw, daw bu mel noonu nag ku koy daw day mel ni distance bi dañ la ko lemal. Waaw, distance, ndax distance ak temps ñooy ànd ñoom ñaar, bu ki wàññi ko ki mën naa yokk. Suñu diggante Cees, jamono yi ñu ko daan dox ak tànk wuute na ak jamono yi ñu koy war sareet. Jamono yi ñu koy war sareet wuute na ak jamono ñu am waruwaay oto yeeg yu ni demee. Waaw, bis bu teer bi àggee, bis bu teer bi àggee Ndar ak Jurbel ak Guinguinéo, wala yàlla may nu train yu gaaw yooyu, distance bi gën fee gàtt. Nga xam ne da nga mën a xëye barab sàngam liggéey si Dakar, mën a wàcc ñibbi barab sàngam. Waaw, alayhi salaatu wassalaam. Abu Thalaba nettali na moom tam ci wàllu tukki bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, nee na jamonoom nit ñi dañ daan tukki, bu ñu wàccee fenn daawuñu tasaaroo, Ci xur yeeg montagne yi. Waaw, wala boog dañ daan tasaaroo, ñee dem fee, ñee dem fee, ñee dem fee. Yonent bi neen inna tafarruqakum fi hadhi shihab wal awdiya innama dhalikum min ash-shaytan. Maanaam nit ñi jóge fi doon tukki dem ba Kaffrine, ñu wàcc ci restaurant Mère Dior, gis ku mel ni Assane Diop daal di moom dem ca restaurant Mère Nogay, kee dem fee, kee dem fee. Yonent bi ne leen tasaaroo gi ngeen tasaaroo seytaane ko def, bu ngeen di tukkeeti wàcc fenn bu leen tasaaroo, tasaaroo gi seytaane moo koy def. Kon loolu tam am na solo lool. Saaba yi daal di koy déggee noonu ñoom tam, ku ci tukkeeti ba guddi ak ña nga àndal, boo wàccee fenn bañ a tasaaroo, ndax tasaaroo gi nee na seytaane moo leen koy def. Waaw, ñoom tam ñu dégg ndigal, ñu tukkee te defe ko ni mu ko doon defe. Te loolu tam la sunna si yonent bi di jariñ. Dégg nga ñu ne tere na nangam, bés boobu nga koy bàyyi. Digle na nangam, bés boobu nga cay nekk. Waaw, seytaan nag moo lay jéem a indil ay commentaire, te commentaire waxi yonent bi alayhi salaatu salaam yombut, ba koo dégg sa dégginu bopp yombut. Déedéet, moom koy jëfe jëfe rek. Dégg naa ko, tere na ko, bàyyi naa ko. Dégg naa ko, digle na ko, jël naa ko rek. Waaw, ku raw ci nit ñi foofu nga rawee nit ñi, ku ñu raw foofu la la rawee. Mooy dégg ba noppi naan waaw waaye ngoog. Amoon na keneen ku ñu wax Sahl ibn Amr, ba tey ci teggini tukki wala nu ñuy tukkee. Sahl ibn Amr, am ñu ko doon tuddee Sahl ibn Rabi ibn Amr al Ansari. Waaw, noonu la, am na ñu ko tuddee noonu. Bi ñu koy wax mooy kan, dañu ne wa huwa min ahli bay'ati ridwan. Waaw, am na kon, am na garaat, ndax min ahli bay'ati ridwan. Bay'atu ridwan mooy laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara, lañ tuddee bay'atu ridwan. Jaayante googa saa bi doon jaayante ak yonent bi, te sunu borom ne gërëm na leen, bég na ci ñoom. Sahl mii moo xam Ibnu Amr la tudd, moo xam Ibnu Rabi, comme ci man di doon Ibnu Amr door ñëw al Ansaar yi. Nee na marra rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ba'ir qad laxiqa dahruhu bi batni. Nee na dafa romb génn giléem, giléem ga dafa yooy ba biir ba tàpp ca gannaaw ga, giléem gu yooy. Waaw, ndeysaan, giléem gu yooy. Yonent bi gis giléem gi daat ne ittaqullaha fi hadhihi albahahim almujama farkabuha saaliha wa kuluha saaliha. Bi mu gisee giléem gi, néewul boroom giléem gi nangam nangam, def ne ragal leen yàlla ci bàyyi ma yi nga xam ne mënuñoo wax. Ragal leen yàlla ci bàyyi ma yi nga xam ne mënuñoo wax. Ku yoroom xar, mbokk yi, ku yoroom xar xamal ne am xar nga yor. Mënta wax dama xiif, mënta wax dama mar. Boo ko joxut mu lekk du lekk, boo ko joxut mu naan du naan. Ku yoroo fas, aw fas mënta wax dama xiif, mënta wax dama mar, mënta wax sama tànk bi day métti, mënta wax dama sodd. Moo tax ku yoru fas boo ko joxut mu lekk du lekk, boo ko joxut mu naan du naan. Waa ji ak gëléem la yor, sàggane gëléem gi, sàggane gëléem gi, te buy tukki moom lay war. Bi yonent bi gisee gëléem gi ak yooyaay bi, mu yedd ñépp, ndax moom nu la daan jàngalee, njàngale moo xam ne ñépp la yedd. Ndax mënoon naa yuuxu borom gëléem gi ne ko li nga def baaxut nangam nangam, waaye daf ne ragal leen yàlla ci bàyyi ma yii. Waaw, ragal leen yàlla ci bàyyi ma yii.
Bu ngeen leen di war, na ngeen leen war saaliha. Bu ngeen leen di lekk, ngeen lekk leen saaliha. Luy saaliha mooy ku ko gis na xam ne kii toppatoo nañ ko, na baax. Loolu tam xam nga su fekkoon tey da nga jël ci wàllu oto, nit koo xam ne kii otoom bi warta am visite technique, ba pare mu koy dawal ci kaw tali bi, lii yonent bi jàngale ci ittaqullah fi hadi bahahim, moom defu ko, moom defu ko. Oto dafa am ay roue, toppatoo leen. Dafa am tableau de bord, toppatoo ko. Dafa soxla assurance, toppatoo ko. Carte grise, toppatoo ko. Yooyu yépp toppatoo ko ci oto. Bu dara desul ngay demit, fexeel ba ndox mi, xeeti ndox yi ne ci oto yépp, ndox mi am ko, oto bi am ko. Waaw, xeeti ndox yépp nga fexe ba oto bi am ko. Bu oto bi bëggee jóg, la koy yëkkati mu am ko. Bu dawee bu yàgg mu bëgg a taxaw, la koy taxawal muy tudd ay frein mu am ko. Oto bi su guddee bu bëggee xool tëli bi, muy faar ya, làmp ya, mu am ko. Oto bi su bëggee jàddu gauche, ñu tuddee ko signalisation, wala droite, mu am ko. Lii yonent bi jàngale ci bàyyima yi valable na ci oto yi, malheureusement. Waaw, malheureusement li muy jàngale ci bàyyima yi valable na ci oto yi. Waaw, tabarkàlla. Te it ki gis ab oto melut nii, léeg-léeg nun ci sunum réew ñooy defloo safoor si surcharge. Oto bu ci nit ñi duggee mu fees, xaaral beneen. Waaye yàkkamti, ah bàyyi ma rek ma dem. Léeg-léeg oto surcharge daanaka lu toll ni lam yor. Kooku ittaqullaha amatu fa, wutum xaalis moo fa am. Te bépp xaalis booy wut, fexeel ba mu barkeel moo gën mu bari. Waaw, te mbirum transport ci tukki dafa bari lool ay yëf yoo xam ne oto boo charge mu def 14 nit, ci biir 14 nit am na ci ko kenn du ko merloo. Ma ne boo chargé 14 nit, aw góor ko jigéen, fukk yooyu ak ñeent am na ci koo xam ne kenn du ko merloo, ndax kooku ku ko merloo boroomam day mer. Waaw, junj nag doy na ko am xel. Moo tax ginnaaw xamoo sa 14 nit wala sax sept places, sept personnes képp, ginnaaw xamoo ñoom juróom-ñaari nit ñi kan la ci koo xam ne ku ko merloo yàlla mer, xamoo ko ci, bul merloo kenn ci ñoom. Bu njëkk buñ daan jàngal nit dawal oto yooyu, ñoom bay mbay dañ la daan wax ne ki ngay jël mu nekk ab client mooy chef. Ma xura jegey daana théâtre. Ma xura jegey muy dawalal ku ñu wax Alaaji Mor Mbay mu kokki, yàlla na yàlla yokk leen yërmande. Théâtre yu am solo. Ma xuraja taxi Alaaji Mor Mbay la yoroon, waaye boo ne ko taxi ba koo jël, boo ne taxi daf ndax naam, daañu la yaay boroom. Waaw, naam yaay boroom. Booba taxi xor dabb ki ñu mu ko dawal ci penc mi. Waaw, taxi ba sëñ Cheikh duggoon ndeysaan. Waaw, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Mbokk yi, benn bind ngi nii bu jëm ci teggi ni tukkee ak nu ñuy tukkee. Teg leen seen baaram foofu, ñaan sunu borom mu may nu nu dund ba déglu ko ñetti yoon ba ñeenti yoon, indi bind bu bees. Waaw, ndax waxtaani fajari dimanche ak yu samedi yu vendredi ay thème lay am yoo xam ne dañ koy baamtu ndax ay am njàng la. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S ak ñi mu àndal. Yàlla yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.